War a def mu jeex.
Jërëjëf, di ko sant bu baax a baax ki nga xam ne mooy monsieur Libasse Wade, moom mi nga xam ne téléthon bi nga xam ne OTV moo ngi koy def, di si ñëw andi ndimbalam, di ko cant bu baax a baax. Mais rawatina ñi nga xam ne ñëpp dañoo bëgg a participer si téléthon bi, ñoom it ak képp koo xam ne bëgg nga dugg, am na numéro boo xam ne teg nañ ko, te boo duggee dinañ toog mën a waxtaan ak yow. Comme niñ ko waxee rek, saa su ne téléthon bi nga xam ne ñoo ngi koy def, am na koo xam ne it jigéen la, wax dëgg Yàlla, jigéen gu mën góor, ñu gën koo xam si Anissatou traiteur, moom mi nga xam ne moom fee si wàllum monument di yëngu si lu bëri, ndaxte jigéen la yor entreprise, ñu gën koo xam si madame Dramé. Tey don yi nga xam ne OTV jot na ko tey, moom it dugal na ci loxoom, loolu mu doon mbégte. Wax dëgg Yàlla, boobu ak léegi mën nañ wax ne ay góor sax moo ëpp ñu joxe, waaye tey bu jigéen demee ba joxe rek, loolu mbégte lay doon. Madame Dramé, ñu nuyu la, sant la, bàyyi la mbokki Wakaam nga nuyu teg ñoom, ñu tàmbale dugg ci li nga xam ne mooy waxtaan bi.
Maa ngi lay nuyu, di la sant Jigal, di sant di gërëm waa OTV yëpp, di rafetlu seen téléthon bi ñuy def nii, mu nekk loo xam ne vraiment mbégte la, di leen si félicité bu baax. Di nuyu monsieur Wade, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Maa ngi lay ziar bu baax, sama jigéen madame Dramé, maa ngi lay nuyu bu baax.
Di leen sant comme ni ñu ko waxee tey, di leen bàyyiloo xel wala di leen fàttali ne leen ki nga xam ne mooy monsieur Libasse Wade ak ki nga xam ne mooy madame Dramé, ñoom ñoo booloo joxe li nga xam ne mooy ay don. Waaye balaa waxtaan bi di sori wala itam balaa ñu koy guddal, comme sànq ni ñu ko déggee monsieur Libasse Wade wax ko ak don yi nga xam ne joxe nañ ko, bu nekkee ne image yooyu itam pare na, ñu jox ma ko, yi nga xam ne madame Dramé kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko wala itam don yi nga xam ne joxe nañ ko, dañuy seetaan loolu laa door a ñëwaat.